Asalaamaaleykum oncle, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ñun de si télé bi la ñuy liggéey. Dafa am buñ la bëgg a laajte su du problème.
Ok, ban laajte la noonu? Laajteel.
Laajte bi daal moo nekk laajte bu ndaw, ñoo xam ne dañ am ay kër, bàyyi fa wanag, mala di gis ay kër yoo xam ne dañ am wanag, di ko fa bàyyi di ñëw taxaw si mbedd bi di fa seben. Loolu laa la bëggoon laaj.
Soxna si, li nga laajte noonu nag, yaa ngi ma laajte question bu ma neex. Gis nga, xam nga loolu depuis kañ laa si bëggoon a wax, because ñi koy def dañu war a xoolaat seen bopp. Loolu rafetul, soxna si. Man dama ko dee complain ba sonn. Gis nga, man dëkkuma fii sax, sama benn xarit laa ñëwoon seet si fii nii, dafa amoon taka. Foofu laa jógee, ma ne gis nga yoon bi sax miinu ma ko. Waaye li ma fi romb yëpp, xam nga, maa ngi dem, waaye dama dee gis nit yi di ko def, te loolu baaxut, soxna si. Loolu moom, yéen war ngeen am ku leen jàppale, because of yéen boo leen nguur gi daf leen war a mën a jàppale ngeen di announce façon yu mel nii, because of koo gis muy def loolu noonu si mbedda mi, kooku baaxut.
Waaw, ak tamit soo gisee loolu noonu ñun ñu koy wër di ko def, am na leneen loo xam ne ñun suñ boppa ñoo ko war a xeexoo. Du yëpp la ñuy bàyyi di wax ne xaaral government bi def ko. Am na leneen loo xam ne set, yow yaa ko war a defal sa boppa. Te foo dëkka da nga ko war a di ko defar. Yow soo mënutee defar foo dëkka, government du la mun a defaral yëpp. Soo moo tax ñu nekk di wër di laaj façon yooyu noonu, te nit yi mun si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Because yow di nga bàyyi mun kër boo dugga fii ñaan ko wanag, dina la may wanag. Waaye yow da ngaa bàyyi ay kër di dugga di taxaw si diggi mbeeda, mala di taxaw si ay jonso fu nit di jaar di fa seben mala di fa tuur mbalit. Te loolu nekkul lu war.
Loolu de moom dëgg la moom. Waaye nag dañ ci war a taxaw because of loolu kuñ gis nga koy def, nguur gi dañ la war a daan. Ñu jàpp la, ñu yóbbu la, ñu tëj la, teg la benn place, wala ñu xool luñ lay def, because of di taxaw si mbedd mi moom di seben. Soxna si, loolu moom rafetlu ma ko de. Nekk si mbedd mi foo taxaw di seben, loolu kenn rafetlu ko. Nit sax waroo def loolu noonu, te Yàlla sax daf ñu tere loolu noonu. Ay nekk si mbedd mi foo tourné yaa ngi seben, loolu rafetul. Loolu moom, soxna si, like naa sa liggéey boobu noonu, Yàlla na si Yàlla jàppale. Xam nga ñi koy def it, Yàlla na Yàlla ceeñ bañ mun koo bàyyi. Xam nga, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf trop.
Ok, jërëjëf. Sa loolu neex na ma trop, dégg nga?
Jërëjëf.
Sa liggéey bi Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin waay.
Yow kii, ñii dañ ma nekkoon di ma laajte affaire yi, ñi nga xamante ne dañ nekk si mbedd mi di seben, loolu la ma doon laajte. Waa xam nga li ma leen tontu. Ñii dañ may yab. Ñii dañ may yab sax. Man may romb ñu may oo di ma wax ne ay oncle, loo xam ñi dee seben si mbedd mi. Waxi yabaate yooyu noonu, nan la ko nit di laajtee nit?
Waaye yow maa la gis fële ndi yaa ngi taxaw di seben bi.
Waaye fàttali lu noonu, hey, uyu ma. Loolu yëfi ñàkk fayda, yow it yaa ngi bugg a nekk seytaane rek.
Déedéet, maa la
Kii li ma nekk di laajte, uyu ma, kii li ma nekk di laajte ak li ma ko tontu, yow gisoo dara. Fii nga toog, yaa ngi woon si sa téléphone.
Fii laa taxaw di la gis.
Uyu ma, bàyyi li fi ñeme Yàlla.
Déet.
Kii li ma ko tontu dégg na ko. Dama ko wax lu, Dama ko wax lu.
Déet. Gis nga yéen li ngeen di wax ak li nekk si yéen dafa ute. Maa la gis fii nga taxaw foofu di seben, yow mii maa la gis.
Léegi da nga bëgg a wax ne man damay fen kon li ma nekk di wax, kon yow gëmoo li ma
Ki nettalu ma ko, maa ko teg sama bopp.
Yow da nga ko gis.
Maa ko gis.
Sa diggante ak Yàlla yow gis nga.
Bu ñu jàpp war nañ laa jàpp. Ni nga def lii lu baaxul, rafetut, naayisut.
Waa jërëjëf. Man sax dama amoon soxla yu may
Yéen a ngi dem seen kër yi, romb foofu la ñëw kër jàmbur di
Dama amoon soxla yu may doxi, boo gisee ma jaar fi, dama la fekk yaa ngi toog fi yow kenn rek, te ma gëj laa gis, moo tax ma jaar fi. Waaye sa waxi ñàkk fayda xam nga ne man nekkuma ci.
Yoo xam nga ne lii li ñu la wax dëgg la, bëggoo koo dégg, nii rek ngeen dee def. Waa demal, dëgg la la wax moo tax ngay dem.
Nguur si nu mel ni?
Yow man paa bi daf ma daaji.
Moom moo taxaw fii di seben léegi di.
Nii rek lañ dee def. Ñoo dee yaaxal dëkk bi.
Man affaire bi
Ba pare suñ ñëwee taxawaat mel nii du ñoom. Lii lañ dee wax ni dina rey ku muy rey ba pare ñoo toog di la jooyal.
Xam nga lan moom si gën a jaaxal? Fi mu toogee ba mu naan la, waaw, lii kuñ si téye dina war a teg daan wala ñu teg la benn place. Moom su nekkee teg benn place, moom dégg war a teg benn place.
Moom de lañ ko teg. Because maasam yi ñoo nekk di yaaxal.
Non, non, dëkk bi jaxasoo na. Dëkk bi jaxasoo na. Def loo xamante ni xam nga ne yaa ko def. Ñu ngi lay laaj ci lu demee noonu, ñu ngi lay laaj ci lu demee noonu. Next minute yaa ngee jéem a tontu ci wax boo xamante ni yow yaa ko moom, tontu ci sa bopp.
Du nangu.
Wala nga arrêté sa bopp.
Déedéet.
Te mu ngi am kër moom. Kii ku ko xool xam ne mu ngi am kër de.
Kenn mu ko def boppam nit ku bon di. Ku nekk
Gaay yi dem police.